Man jooyu mag mag, li may jooy moo di ndaw gu tilim, ngir ndaw lu fiy dund aslëf lii ma dal du la juuy. Duniyaa kërug jooy, ku tàbbi jooy, ku jooyul itam ba jooy di jot, faw bis xëy ñëw nga dëgg mu di jooy. Kuy tàbbi kër tàbbi cey jooy, teemu farlu ba suy génnaat di ree, kër gi mooy duniyaa, ku juddu di jooy. Ndeem lii la jooy, moom mi yéen doogul ci àddina bis, kon man mi jeexal damay noppeem, damaa war a jooy. Suuf saa ngi nii woote, ñii sax nañ fi junni bi at, jóg wu ji 20 at, ñee juddu mujj ñu jooy. Ñee sax fi 100 at, ñee toog ba denc jabar, ñee dee ci seen biiri way jur, judduwuñ fi ba jooy. Tey suuf si ñëm tiim a gën ñii xëy di dox ci kawam, ku mel ni xayrul wara fu mu tëdd soppee jooy. Suuf amatul ab yoneen baa ab nabi yu amul tey ab saxaabi yu mbaa sunu waa ji ñépp di jooy. Kuy dox na dox ndànk, bul rëy rëy lu noo mën a toll. Kuy dox sa kaw yaxi maam ndànkul woyof lu te jooy. Ci Yàlla nit su xamoon suy dee ko koy xalafab, laabal ko, muural ko ay awraam bala nit a jooy, fompal ko yuutam ya, saañ noppam ya, takk yoxoom, takkal ko gémmiñ ga, fuddal koy cëram ba mu nooy, laabal ko, gëttal ko, sàngal koy cëram ba mu daj, julee ko dem rob ko foofee door a del si di jooy. Gannaaw xamoo kii ka muy doon, te nga foofu rafetal ci nit ñi léegee bi say ñëw nit ñi ñëw di la jooy. Diggante ab liir akum niiw am na mbir yu fi am, déglul ma wax la ko ndax jar naa xalaat jara jooy. Ab liir raxas ak laxas sor xolle njëkk ya bég, ab niiw raxas ak laxas fab suuli bokk ya jooy. Fanuy laxas tudd ak feenuy laxas di la rob, ab dig bu néew la mu yow niiw te nga dëgg mu te jooy. Diggante ndokkeel akum njaal saa su niiw la xamal ku juddu rek dee na, man jooy naa bala nit a jooy. Diggante li xaamu ko kabar danaa fu béral misaal mu tax ñépp xam ak dund moytu mu sooy. Ab liir dañuy nodd cib noppam li xaam ca mu doy, raay bopp ba tafliw turam ñaanal ko nen ne ba jooy. Su niiw ba teewee amul noddaat li xam amatul, imaam dafay jiitu kàbbar geesu bokk ya jooy. Diggante li xaama ngoog ak julli, waa ju nelaw ci bii diggante bu yeewoo gis lu koy tax a jooy. Boogul ma duniyaak waram yeeg ndax ci ndaw yi mu yor, ku moytuwul lab ci duniyaa war yi tax na ma yooy. Cey àddinaay mbaam mu ndaw, loo kott kott du tee bis ñëw nga detteelu mbaam kay yàgg naa mën a juuy. Juuy nay dameel, juuyi buur, juuy garmi, juuyi sëriñ, juuy jongam ak taar ba, moo tax tooli garmi ya booy. Buur ak dameel, barag ak teeñ dak la mbaate la wax. Pal yépp a jeex tey moyaal dootul wëreelu ji peey. Ca ndeela yépp ak ca Faatim ak ci Yaasina yam, ca yépp tey call meerul dee la tax nañu sooy. Bëréb bukkeeg mbaam la, bëréb bukkeeg mbaam la, duniyaa doo ko jekku ba tey nga gontu nërmeelu, tef nay moytu ndaamalu yooy. Waykat yi ak mbër yi ak joueur yi ak ñi mel ni ki ñoom, su ngeen ma dégloo ma wax leen mbir yu leen tax a jooy. Yow miy misik, Umu Kalsoom tax na ni ay niti nit xëy faatu bis bañ ko tàggee Misra yuuxu di jooy. Yéen sax xanaa ku sa xel daj ndongoloo da nga dal, ngir bërki démboo la way maajoor ma dem di ko jooy. Yow miy xalam tey gitaar, te ngaa xalam ka ñu naa jomee guitariste boobee war na laa tax a jooy. Football keroog fooye faatoo laa ko bàyyi bu wér, ay sóor yi sóorale leen ndax léegi àddina jooy. Yow mbër da ngay fecc, feccal ndaxte fàttaliku woo tey son siñoor barki démboo ngeen deman di ko jooy. Yow animateur bi lay teg way yi fàttaliku woo infa ma xëy dem te waykat yi wayan di ko jooy. Koryaane seen Demba Jaag Muusa Ngom ak Njaga Mbay Ndey Mari Njaay laa ne démboo tax na gaw la yi jooy. Loo nekk bay fàtte dee, dee jël na waaju la sut ca loola fuuf gën la caa saf soo xamante nga jooy. Dëgmul te jooy Ahmadan Baas noppi war ci la yow, ngir ndaw gu jeex takk ci mooy jar na dëgg mu di jooy. Wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa alihi wa sallam.